Et on peut que vous remercier ci loolu noonu. Ñu kon ne ba léegi ci toppukaay, dañ koy tëjee ak politique, parce que Ousmane Sonko def na jàkkaarloog ak France 24, sunu confrères yooyu nga xam ni en moins de 24 heures, interview bi est devenue une interview bu virale. 1 million de vues la am ci moins de 24 heures, ce qui veut dire que ni Ousmane Sonko war nañ gën a bàyyiwaat xel nit ku mu doon fii ci Sénégal, parce que France 24 mi ngi doo koy def interview boo xam ne en moins de 24 heures def na 1 million de vues ci li nga xam ne moom moo di YouTube. Li mu fa wax nag te mu gën a marqué nit ñi moom mooy élection yi di am en 2024, sans Ousmane Sonko dëkk bi dina def chaos total. Naka nga gisee jàng sorti Ousmane Sonko boobu? Bu bokkul ci élection yi, réew mi dina tàkkaat. Kon na Macky Sall def ay élections yoo xam ne ay des élections inclusives lay doon.
Inclusif mooy lan?
Inclusif maanaam ubbi ñi ci war a ubbi, maanaam ñi ci war a bokk ñëpp bokk ci.
Yaa ma gën a jàng français.
Ajuma bu war a waay.
Ah, waa président moom macha allah.
Mais moom nee na bu bokkul réew mi tàkkaat de.
Waa président moom woote na grandeur, moom bàyyi na, macha allah. Xam naa ni Ousmane it tamit tubaarikàlla, comme ni ko sunu kilifa yi jaanee rek, dina bàyyi lépp sedd, Ousmane daal di bokk ci biir.
Waaw.
Te gis nga comme noonu Yàlla mooy dogal, Yàllaa ko may lu mu doon def ko ki mu doon nan nangu nangu dafa cër li nga xamante ne moo di cëru bañ te la nangu day yombali duma.
Waaw. Waaw.
Ah, vivi woy na ko, Mor Thiam woy na ko, keneen ak keneen woy na ko, ku ni mel dëgg neexul, Yàlla moom moo ko samp. Nan ko ko nangul, wàññiwul dara.
Mais est-ce que dina bokk nii ma gis nii? Ah,
Non, dina bokk, dina bokk, parce que bokk, parce que bokk mooy jàmmi réew mi, comme ni ko ñëpp waxee.
jàpp ngeen dina bokk?
Ndaxte boo xoolee président, geste noble bi mu doxee, man daf ma surpris. Primo, secondo, dafa extraordinaire ci man. Te vraiment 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 ñu bëri xaaruñu woon ni Macky Sall bëggee na nii li nga xamante ni moo réew. Te wane na ni carrément lu mu am Sénégal mi ko gënal.
Mais ñi neen waruñ ko tàcc parce que lu mu war a def la.
Dëgg la. Non, si war nañ ko tàccu.
Constitution moo ko aaye.
Parce que des fois nit ñu seppi sa loxo li nga xamante ne moom moo di ci ndab, xaarul ba kenn seppi loxoom.
Waaw.
Il a la tête sur ses épaules. En même temps aussi il a passé sur la grande porte vraiment.
Waaw.
Tey nag dugg na ci li nga xamante ne moo di histoire Sénégal.
Taarixu réew
Vraiment lu ñu doon patriote patriote dañuy reconnaître loolu à le président Macky Sall vraiment. Léegi nag Ousmane Sonko la mu def ca France 24, waxoon naa leen ko. Yàlla mooy dogal yi, dogalam yi mooy fekk fu deful dara mu def fa dara ba daraja di daraja ba nga am ca daraja ja noo am ca daraja ja sante ko sunu borom mi nga xamante ni.
moom dafa mel dafa yëg ni Macky day tëj candidature am moom Ousmane Sonko.
Non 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 non, xam nga li la koy wan cin bu naree neex, olof a ko wax, bu baxee dafay daal di xeeñ.
Ah,
Ndax kenn xalaatul woon ci àddina que ni Macky dina taxaw wane ni carrément deful troisième mandat.
mais ñàkk def bi ak ñàkk bàyyi Ousmane Sonko mu bokk, est-ce que bëggul yóbbaale Ousmane Sonko?
Comme non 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 non, je pense pas, parce que nag nee naa ko geste bii mu wane ba tey mu daal di marqué ci li nga xam te ni histoire Sénégal tey jii lii dugg na ci histoire Sénégal, kenn mënatu ko cee génne.
Parce que am na ñu naan looloo tax mu déclaré ne du bokk.
Kon loolu day koy bàyyi ci liberté am, bàyyi ko ci candidature am. Lu Yàlla na ma ci Ousmane Sonko, Yàlla na ko def muy li gën ci moom vraiment.
Ah, gars yi ne leen waaw.
Parce que wàññiwul dara, wàññiwu ko dara, wallahi wàññiwu ko dara, wàññiwu ko dara. Mooy loolu, parce que lañ ko doon toppee comme dem na ba nga xamante ne nii nekkatul rek. Kon nag wax dëgg Yàlla nan ko bàyyi mu daal di yeggale, garaawul.
Mais
Ci France 24 nag lam fa def, macha lan noonu.
est-ce que lu Sonko wax moo leen tiital? Sonko ne leen bu ma bokkee premier tour laay gagné élection yi, lu musul am Sénégal.
Waaw, loolu man gëm naa ko, loolu man gëm naa ko, parce que dañ ni àdduna ndaw.
Ah ah, loolu tiital na ko ne de. Te ba léegi nii APR amaguñu candidat.
Non, dina am ba man dañ ni man loolu gëm naa ko. Xam nga moo tax gëm naa ko? Dañ ni doo lay jën ndox, doo lay saxaar raay, waaye doo lay politicien bi public bi.
Waaw.
Te Yàlla dimbali na ko, rawatina public bi nga xamante ne mooy ndaw yi la am. Waxtaan dëgg ca la. Tey jii bu fekkoon élection yi 100% la, ah, nan ko wax te dee. Ousmane Sonko dem na ba nga xamante ne 70% yi mi ngi en poche.
Mi ngi am poche.
Kon bu taxawee taxaw fëgg dënnam bàkku daal ni élection yi premier tour lay gagné.
Waaw.
Man waxuma la premier tour sax, waaye dans les premiers résultats lay gagné laa ko wax.
Man maa ngi si bu ñàkk a bokkam. Te bu ñàkk a bokkam réew mi dina tàkk.
Man gëmuma ko. Non, du tàkk, du tàkk, parce que grandeur bi président def moo tax. Loolu moom moo tax ma wax la ni nit du def lu bon ba pare, du def lu baax ba pare di bëggaat bon. Dafa xas a def lu baax ba pare. Li naan Macky fi mu nekk nii, ñun patriote bi sax dana koo gërëmaat, parce que nag ragal pété day xëñ a wërsëg. Man dama ko gërëm way bi ko kii soxu bébé way tey dama ci def sina bu rëy dugal ko et tout, parce que grandeur bi mu wane. Man dama bëgg loolu. Man gis nga man bala nga maa soppi sàppi ma, bala nga maa sànni fekk ma ca mbalit ma ma toog, bala ngaa seppi sama loxo fekk na suur naa. Gor du nangu mukk ñiit. Te taxaw na dem li Sénégalais yi bëgg mu bàyyi leen, bàyyi leen li mu bëgg, terew koo yeggale ay travaux. Loolu moo gën a daw sama yaram. Tey bi may jóg di defe ji examen conduite, sama yaram dafa daw.
Ndax boo xoolee tey jii dëkk bi, boo xoolee travaux ñi nekk ci travaux yëpp jugaat nañ.
Waaw, joobaar, waaw.
Kon nag ba pare, ce qui est différence Macky Sall et Sonko moo garaaw.
D'accord.
Macky dañ ko fi teg rek ndax amuñu pexe. Ku fi toogoon baax na 2012, mais Ablaye Wade, tout sauf Ablaye Wade nañ tegoon ak tout sauf doomam. Mais Sonko dañ ko fiy teg ngir yaakaar.
Yaakaar, waaw.
Sonko moo gën a nekk ci danger. Kon nag kooku kan la góorgóorlu war? Sonko moo war a góorgóorlu ba dee. Waaye ci kaw góorgóorlu boobu dinañ ko bàyyi ci tous les libertés am, mu daal di ñëw déposer candidature président bu ko jigee Yàlla na ko doon.
D'accord.
Ci kàttanu Yàlla. Te la ma wax France 24 yi tamit sedd na xol.
D'accord.
Te effectivement nit ki tamit da ngay xeex say droit. Parce que bu la kenn gënal sa bopp, sama maam daan na ko wax, bu la kenn gënal sa bopp, bul nangu ba kenn daat lay rabaisser, bul nangu ba kenn daat lay gën, waaye bul nangu ba kenn it tamit daat lay rusloo.
D'accord.
Nii la kaa bi demee. Te foofu la taxawee.
D'accord. D'accord.
Te il a ses raisons aussi. Man je suis entièrement d'accord avec Sonko. Nekk ci xar tànk tubayam, population bi xar ci tànk tubayam ba mu bokk.
Ba mu bokk.
Parce que nag
Mais moom 2 ans de mandat kii yi nag prison ferme yi.
non, loolu yëpp du ko topp. Loolu yëpp du ko topp. Almuntaxa sunu sëriñ bu baax bi wax naag président.
Ah, jàpp ngeen kenn du ko tëj.
Wëree wa jëm na kër waxi ma dem taali. Jàmm rek bu soobee Yàlla moo ciy mucc.
D'accord.
Jàmm rek.
Jimbori, naka nga gisee sortie ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko France 24? Moom nee na bu ñu ko xañee élection yi nga xam ne war na ci bokk, chaos total mooy amaat ci réew mi. Te récemment gis nga li yàq réew mi ci saccage, ci ay millions yu ñu ci perte, te lépp li ko waral moom mooy Ousmane Sonko dafa war a bokk, Ousmane Sonko waruñu ko tëj. Sortie bi ban jàngat nga ci am?
Non, xam nga bu fekkente ni Sonko dafa def sortie mu ne su ma bokkul dëkk bi dina tàkk, dañ koo war a laaj kan mooy taal dëkk bi.
Tàkk, waaw. Jeunes yi.
Noonu déedéet, bul xam nga tey dafa am Sonko.
Mais effectivement waaw.
Waa xaara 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 xaara. Sonko dafa am lu mu imposer jeunes yi, jeunes yi nangul ko loolu fekk si ko. Mais Sonko bu nee chaque jour bu nee dafa am benn wax boo xam ne duñ si bàyyi xel. Bu nee su ma deful nangam dëkk bi tàkk.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bu kat waa xaar, waa xaara
Parce que xam na ni ko jeunes yi jaral.
Sonko.
xaara,
Il a effectivement il a raison.
waa xaara ma ñëw, xaara ma ñëw.
France 24 la defee émission wala fan?
France 24, waaw.
France la.
France 24, France la, waaw.
France la demoon.
Waaw.
Kañ?
Non, demul, fii lañ defee interview bi.
Li tax yóbbaale wu ma?
C'était en duplex quoi.
Ah ok.
Waaw.
Léegi xam nga saa bu nee su ma deful nangam dëkk bi tàkk, kan mooy taal dëkk bi?
Jimbori, waaw. Waaw. Xanaa xale yi taaloon keroog.
Du xale yi.
Ñan la?
Ah déet, mais ñuy def la ak ñu leen di tere.
Force de l'ordre yi. Waaw. Ñoo taal.
Kon kan mooy taal? Kan mooy taal? C'est-à-dire bu diw nee man kat bu ma bokkul dëkk bi tàkk, léegi dañuy laajte ñun kan mooy taal dëkk bi ak lan moo tax bokk gi, yaa ngi dégg, mu mën a taal dëkk bi.
Ñàkk bokk bi, waaw.
Léegi dañuy seet ki muy jëflanteel, ki kay aaye ak moom mi bëgg. Moom mi bëgg lan la bëgg, ki kay aaye lan la kay aaye. Bu ko defee dinañ teel a trouver ne ah diw soo deful nangam, kii bu defee nangam, parce que xam nga tey boo ñu doon àtte man ak kii ñuy xeex, di nga laaj kii Jimbori lu mu joteeg yow.
Déedéet, man ki gën a ñaaw laay mbéj te xam naa yàgg na ñaaw.
Waa xaara, waa xaara, waa xaara, waa amul problème, waa amul problème, ñaaw a gën.
Yaa. Yow da ngaa yeb Jimbori rek, yow da ngaa yeb Jimbori.
Waa loolu de problème, non kii ma dinaa ñëw si moom, loolu amul benn problème.
Jimbori
Pourtant noonu laa bëggee nga ñëw ci moom nag.
Aji Mansour, non
Jimbori daf may takk de, moom rek laa nopp.
Wala ah, yaa ngi neexal, yaa ngi jël galaas.
xam nga xaara rek ki dinaa ñëw si moom, ma wax la benn affaire, wax ko ñaaw a gën dee quoi.
Waaw. Waaw.
Yaa ngi dégg fu mu toll nii, xoola tey ni kii Sonko naan dëkk bi dina tàkk.
Ña day tàkk, waaw.
Léegi kan mooy taal? Moom ak ñi nga xam ni ñoom lay jàppanteel.
Waaw.
Léegi ñi muy jàppanteel ban rôle la ñuy jouer bu ko neexut moom? Ñi koy aaye tamit lan lañ gis ci Sonko lu leen neexut? Ñun Sénégalais yi foog ñu bàyyi ci suñu xel. Ba pare dëkk bi nii, ma wax la benn affaire. Ñun ñi nga xam ne ñoo xam nga tey opposition bi la ak pouvoir. Léegi opposition bi dafa am lu muy imposer pouvoir bi, pouvoir bi am lu mu koy imposer. Mu des population bi. Est-ce que population bi taxaw nañ taxawaayu fulla ak fayda boo xam ne àtte opposition ak pouvoir saa bu ñu jotee population ñoo leen di àtte.
Waaw. Ñoo leen di àtte, waaw.
Ban population mooy àtte nag? Mooy population boo xam ne dañuy jëmbat fulla roose fayda. Population boo xam ne dañuy dénoncer nguur sàcc, génn di sàcc. Est-ce que loolu fulla la?
Ah, loolu tamit question la bu ñu war a laaj.
La ilaha illallah, ak a dégg nag.
Waxal, fulla la.
Waaw, loolu tamit waaw.
Non, dafa dégg.
Yaa ngi dégg, fulla la.
Waaw. Waaw.
Xoola yëngu-yëngu, dañuy wax yëngu-yëngu am na, yëngu-yëngu am na. Lan mooy yëngu-yëngu?
Mooy saccage yi am, yàqante bi.
Non, tey réew mi dafa bëri ñu xam ne dañuy wax réew mi dafa yëngu. Réew mi lan mooy xanaa la ñu bëri dañuy wax réew mi dafa yëngu ak nit ñi dañoo yëngu du benn de. Nit ñi mun nañuy yëngu te réew mi du yëngu.
Maanaam?
Léeg-léeg nit yi génn dénoncé naan waaw nguur gi ay sàcc lañ, génn di sàcc.
Waaw.
Bu ñuy sàcc noonu loolu mënta yëngal réew mi.
Taal bi mun na yëngal réew mi.
Déedéet, mënul yëngal réew mi.
Yàq Auchan yeeg yooyu waaw.
Réew xam nga lu koy yëngal? Mooy nga téye ci économie bi.
Waaw, économie bi daal di nërmeelu.
Waa kay, parce que Égypte ñi nga xam ne dañ am mooy tey dem beeg dikk bi.
Wax leen ma lu économie.
Koppar geeg dem gee, waaw, liy dugal koppar rek.
Dem wala dem beeg dikk bi su dee dafa taxaw.
Wax ko tey.
Xoola bu dee dem beeg dikk, waa dem beeg dikk bi bu taxawee ci manière te kenn deewul kenn yàqul, loolu day rusloo buur.
Waaw. Waaw.
Buur dafa am lu koy rusloo. Mais le fait que yow nga génnee ngànnaay ngeen koy jongante, parce que tey ma wax la benn affaire diggante nguur gi ak armée bi ak population bi bii passé, population bi dafa dépassé fi mu war a yem armée.
Ak armée, waaw.
Armée tamit dépassé fi mu yem war a yem population.
Mu indi lu bari
Armée bi ñun ñoo leen di fay pour ñu garder ñu, ñu dem bay dal suñu kaw. Ñun tamit ñu doon fay tey ajimaas su jëndee mees bi ak xaalis bu seer, kan moo tax mu am fitu dem jënde ko 1,5 million? Mooy xam ne sécurité am na ci réew mi.
ci réew mi, waaw.
Mais ajimaas kooku noonu tax ba nga jënd sa mees bu seer bi, soo yëkkatee birig di ko ko dóor, est-ce que bu ñu jaayatee 1,5 million di nga ko jënd? Doo ko jënd de.
Déet.
Macky Sall dama bëgg mu def mu xalaat ak ñi koy wër. Ba pare Macky Sall événement mars la xalaat bu yàgg ñii di ko topp. Événement mars yi mennum Alioune Sall ñoo doon ñëw ci palais bi di seet Macky Sall, ñi ci des yépp daw làqatu.
Daw nañu, waaw, dëgg la de.
Jàngal na Macky de, Macky du ngaaka de.
Waaw.
Ba pare ma wax la dara, Macky Sall dafa effacé.
Du nga ko cey président. Il a passé sur la table.
Ba pare ma wax la benn affaire, Macky Sall est-ce que xam nga dafa effacé programme politique?
Waaw.
Xam nga ko?
Waaw.
Da koy effacé nii, effacé na ko nii.
Programme politique.
Xoola ñi doon wax ci politique yépp noppi nañ. Xam nga ban wax moo ci des?
Noppi nañ, waaw, fi mu toll nii.
Diwa koy remplacer ak diwa fii toog.
Damaa war a bokk ak du ma bokk, waaw.
Yow kan nga yaakaar moo koy remplacer?
Ba pare ma wax la benn affaire. Est-ce que Macky Sall, est-ce que xam nga fu mun xoola léeg-léeg da ngay gis benn mbër di def signature naan la li ma bëgg nga def moom ngay def bu ci bisu làmb ji.
Waaw.
Opposition nañ def attention, léeg-léeg lu Macky bëgg ñoom ñu def loolu la ñuy def. Ma wax la benn affaire, su fekkente ne xaara xaara tuuti, non dam lay wax benn affaire.
Amatul fenn jaay doole, amatul fenn.
Su fekkente ne ma ñe kee dafa génn daan ne su ma bokkul dëkk bi tàkk, nañu leer ñun ni dëkk bi bu tàkkee Macky Sall du organiser élection yi, day toog 2 ans yi.
Ah, loolu daa mel ni cax na Ousmane Sonko, cax na ko sax de.
Waaw, ma wax la benn affaire, kon dëkk bi du tàkk.
Waaw.
Li dëkk bi xaaral ma wax la, dëkk bi du tàkk, mais li arrangé opposition bi ak li arrangé pouvoir bi, est-ce que arrangé na population bi?
Waaw. Waaw.
Li arrangé pouvoir ak opposition, est-ce que arrangé na pouvoir?
Des fois du ko arrangé.
Léegi ñun population bi nag, xaaral ma wax la benn affaire ci ñun.
Waaw.
Émission bi yàgg na.
Yaa ngi dégg? Ma wax la benn affaire ci ñun. Xoola, ñun dafa am taxawaay bu ñu war a taxaw pour yii ñu régler ko bu gaaw. Macky Sall mbër bi naan li ma bëgg nga def ci bisu combat bi loolu ngay def. 2019 la dugal ci seen bopp ay day def troisième mandat ak du ko def. Du ma ne wii, du ma ne non.
Gars yi nekk di gars yi di wax rek, waaw.
Xoola boo leen ubbee seen vidéo yëpp moom la. Te moom moo leen fa braqué. Bi mu demee ba loolu soof ko, daf ko effacé. Léegi fu mu toll nii mu ngi bind beneen bind boo xam ne kenn xamagu ko, moo waa APR sax xamuñu ko. Ma wax la dara, tey jii réew mi buñ ko doon teg tey, Macky Sall di teg, du génn ci loxo Amadou Mame Diop.
Amadou Mame Diop mi nekk président conseil de fële assemblée, waaw.
Président assemblée nationale. Xoola Amadou Mame Diop politiqueul, xamoo ko, musul siiw, ñu xëy rek teg ko président assemblée nationale.
Waaw.
Amadou Ba ak kële ngeen di wane nii, bu ñu wanewul seen bopp kenn du leen gis, parce que kenn wanewu leen.
Waaw, c'est vrai.
Fi ñu leen waroon wanee lañ dépassé. Lan moo indi Amadou Mame Diop?
Te campagne wul, deful dara, dañoo jékki-jékki rek gis ko.
Waa léegi pour man Macky gars yi wóolootu leen.
Waaw kii.
Ñoom ñoo fi des di wax.
Waaw.
Xanaa am loolu ñu bëri ci APR bu ñuy wax dama leen di reetaan. Ba pare politique gis-gis la ak xam-xam. Man mii nga xam ne du ma politicien sax, maa leen gën a maîtriser li ñuy def.
Ah, yow li nga xam ne, waaw.
Ba pare ma wax la benn affaire. Compétence su Macky Sall. Macky Sall ni mu def ba xoslu, daj ci politique lu nekk, ba Yàlla tey def ko président, mu xoslu.
Waaw.
Sonko tamit mi ngi koy daj. Parce que Yàlla jaayu yaaya, Yàlla mayewul day jaay. Ablaye Wade loolu la daj. Tey biir APR koo si gis mu xoslu yenn xoslu yi, daj ci politique lu ne amul. Moo tax ku ci wax tojub dëkk.
Waaw, poste, parce que amul poste. Mais li nga xam ni Est-ce que mën nañ xaar surprise ci candidat wu APR?
Poste wuñ ko.
Parce que nee nga Macky Sall ñi muy ki muy jël da koy wóolu.
APR
Kon surprise mën na am ci seen candidat ñoom.
APR bu tegee candidat, yaa ngi dégg.
Waaw.
Seen coalition bi day tas.
Ah.
Ñooñu fa daje yëpp, kenn nangu ci numéro 2. Ñuy bañ numéro 2 la di.
Mais ñoom Pourtant nee nañ jox nañ faveur Macky Sall.
Da nga ko fàtte. Ma ne Mu tànn waa déglul, ñoom ñëpp dañuy bañ numéro 2.
pour mu tànn ku leen neex. Ku ko neex.
Moustapha Niass bu nangu woon numéro 2, est-ce que partem dina dee? Malick Gakou tey mu rey ay ndonoom. Nanguwuñu ay numéro 2. Yaa ngi dégg.
Di def bu soobee Yàlla. Bu dee Sonko bokkul ba président Bougane, macha Allah.
Foo teg loolu yow?
Waaw, parce que macha Allah jeune la te dafa def dafa investir ci réewam.
Mais Bougane, est-ce que dina jàll parrainage am tamit?
Non, xam nga tey Bougane ak opposition.
Day jàll.
Moom chaque jour parrainage lañ ko téye.
Wala Ma wax la dara. Non, loolu ay xeex la. Ma wax la dara.
Waaw.
Ousmane Sonko ak bu tey jii.
Waaw.
Gëm sa bopp yëpp bu nekkoon kantingu mburu, Bougane mooy soos bi.
Waaw.
Gis nga Yewwi Askan bi, bu ñu doonoon kantingu mburu, Sonko mooy soos bi.
Waaw.
Ñële bu ñu doonoon kantingu mburu, Macky Sall mooy soos bi. Tey jii boo yeewoon président Senghor muy dund, nga ne ko sa dono seey na ci ndono booyu Ablaye Wade.
Du ko Du ko nangu de.
Est-ce que Senghor dina ko nangu? Waxa rek.
Du ko nangu, waaw.
Tey jii yow, tey waa PS, gis nga Barthélémy Dias bi ngay wax ni ak Khalifa Sall.
Waaw, kooku laa
Waaw.
Xoola, dafa am seen benn yax bu nekk ci seen put gi, lijjanti wuñ ko nag, di lijjanti putu jàmbur. Xam nga ban yax moo nekk ci seen put? Serigne Mbaye Thiam ak Aminata Mbengue Ndiaye lañ jiital. Ñoom duñ dara ci parti ba.
Waaw.
Voilà, dara xew. Duñ fa dara. Waxal rek. Te wax naa la fii, ma répété la, boo jëloon Barthélémy Dias mu nekk xar, nga jël Ousmane Sonko mu nekk xar, nga yóbbu leen daral, boo leblewul Barthélémy Dias du jar.
Waxoon nga ko
Neex.
Kenn du ko jënd.
Waxoon nga ma ko Waxoon nga ma ko.
Bu ko waxati.
Aywa.
Yaa ngi dégg.
Waxtu wa jeex na, xaaral ñu tëj.
Ma wax la dara.
Waaw.
Xoola Sonko. Sonko, ñoom ñii Sonko jàkkaar lool.
Waaw.
Demal laaj leen, xamuñu kilifa diina lañ jàkkaar lool, xamuñu politicien lañ jàkk, da leen a jaaxal.
Sonko jaaxal.
Yow mii mënoo wax Sonko lan la.
Waaw, mënu ma ko wax moom dëgg Yàlla.
Bu demee ba nit di waaj a faatu, di dénkaane naan na ngeen continuer affaire bi, na ngeen aar Sonko.
Waaw. Moom neen du politicien sax. Waaw.
Mais kooku beneen mbir la.
Beneen mbir la.
Xam nga tey ma wax la benn affaire. Macky Sall bu nee du ma def troisième mandat, amul lu mu siy wax, moo wax ba yeew boppam. Troisième mandat la ñu imposé ab bu Ablaye Wade waroon a def, ñu xataraay jox ko réew.
Jox ko réew, waaw.
Kon munul toog ci troisième mandat te bind na ko ci téere.
Le Sénégal dans le Waaw.
Wër wax ko fépp. Constitution bi du ko mën a may. Macky Sall gàcce ngalaam, affaire bi mat na. Bon, mais dañuy wax ni na bàyyi xel daal, mu respecté ñii. Gis nga Bougane, Sonko, ñii ko opposé, kenn ci ñoom moo koy remplacer.
Kan kan?
Ah.
Ñi opposé Macky Sall.
Ñi opposé Macky Sall.
Sonko, Bougane.
Sonko, Bougane, ñooñu noonu ko wër.